Di bokkaat ak ñoom jotaay bii nga xam ne sëriñ bi baaxoon na sax dina ko may saa su ne, waaye ni ñu gisante waatee moom day juraat geneen cant guñ koy sant. Waxtaan bi ñu koy waxtaane nag moom ni ñu ko daan defee rek lañ koy defee, waxtaane jëmmam ji, ndax daa jaadu ci nun, bokk ci sunu taalibe ñu di ko waxtaane, ndax moo la ko wax Sëriñ Saliou dana dëgg dëgg ak murit mooy bëgg sëriñ bi ba yegg ci sopp ko, tey jëf ci moom te foo toll di ko waxtaane. Kon benn mënu cee ñàkk. Ab murit mënta ñàkk bëgg sëriñ bi, ab murit mënta ñàkk dox ci jëm ci sopp sëriñ bi, ndax bëgg ak sopp ab dox la boo xam ni boo ca nekkee sëgg ca ci yërmande mën na la caa yóbbu. Waaye ab murit mënta ñàkk jëf ci sëriñ bi, ab murit it mënta ñàkk di waxtaane sëriñ bi. Kon saa su ñu koy waxtaane ñun ñëpp dañ koy teewluwaat ngir lan? Ñoo ngi dundal suñu taalibe bi. Te nit ab murit saa yu dundal ak taalibeem dafa war a teewlu ni muy teewlu sëriñ bi, ngir ak taalibe ci sëriñ bi rek lay dundee. Moo tax mu ni di ko waxtaane moom sëriñ bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa mii sëriñ bi xam gi mu xam waxtaan wi muy def ci jëmmam ji, li muy def ci sunu taalibe bi, moo tax mu fàggul nu ca luñ xam ci goon. Bokk na ca la mu wax nee na di ko waxtaane day guddal sunu fan, day dolli sunuy xéewal, day barkeel sunu dund, dañuy may mbégum Yàlla. Ndax ku toll ni Sëriñ Tuubaa xamee ni mu xamee Yàlla wuutee tëg moom, bu nee damaa toog ba yàgg ma laaj ko wax ma loo gën a bëgg, ma digal ko sama taalibe yi ñu di ko def. Nee na moom moo ko laaj Yàlla. Xam nga moom day communiquer ak Yàlla, communication boo xam ni moom en ligne la nekk direct moom Yàlla. Sëriñ Tuubaa lahu xitaab yi bilaa xitaab yi wala xijaab yi wala xanaa yi, moom dafa wuteeg ñëpp. Seydina Muusaa li muy foor foor kàllaamullaahi la. Kàllaamullaahi nag lu rëy la. Wa kallama llaahu Muusaa takliiman, mooy kuy wax ak Yàlla sans intermédiaire, nga xam ne kenn duxu ci. Muusaa la ko Yàlla mayoon, fu mu ne Yàlla dama ni Yàlla ne ko xaam. Waaye loolu li muy foor foor, Sëriñ Tuubaa nee na weesu naa loolu, man duma kàllaamullaahi, xitaabullaahi laa, xitaab la ko xitaab yi. Xitaab nag ak kàllaamu leen wutale mooy kàllaamu ki ngay waxal da nga koy dégg mu di la dégg, waaye du ngeen gisante. Looloo tax Muusaa ki mu daan waxanteel te gisu ko, te kàddu Yàlla neex, Yàlla moom yëpp di ko yëg, neexit yoo ko jàpp bam ne ko dama cee bëgg a boole gis la. Xam nga ki naan ko inni arani kon gisu ko woon. Man daal fi mu ne rabbi arini, dama laa bëgg gis daal. Ba Yàlla naa ko lan tara ni doo mën a gis. Histoire boobu yéen ñëpp jàng ngeen ko fa mujjee. Lu ma bëgg wax foofu rek, kon moom ki mu daan waxanteel daawul gisanteeg moom. Sëñ Tuubaa nag dañu man weesu naa kàllaamu xitaabu la. Xitaabu nag mooy lan? Mooy ki ngay waxanteel du ngeen yem ci déggante, waaye da ngeen di def face à face, gisante teg. Moo tax man lam yabqa bayniya wa bayna llaahi hijaabun, sama digg Yàlla amul kiiraay, man benn kiiraay doxul sama digg Yàlla, face à face. Loolu nag sax waxin la, waaye da ngay daal di xam ne ki muy waxanteel wuutewut ak moom. Nee na nag kooku nga xam ne noonu laa mel ak moom, nga xam ne danga may wax dara léegi may xaaral ma laaj ko ko, du jug fi mu toog, du dugg xalwa, du buuse, moom daal tekk lay def diir bu gàtt ne la laaj naa ko ko nee na. Xam nga koy ki muy waxanteel soriwul. Nee na bi ma ko laajee ne ko nag sama taalibe yi damaa bëggoon nga wax ma li nga gën a bëgg, ma digal leen ko ñu di ko def. Nee na suñu borom da ko tànk xam loo ba bu Yàlla doon koy fàtte mu mel ne da ko fàtte. Nga xam ne bu Yàlla doon nit da nga naa xanaa day réfléchir lu mu ko tontu. Sëñ Tuubaa nee na baamtu na loolu ñetti yoon, mooy trois fois. Ñetteel bi la ne ma Ahmadu digal leen fu ñu toog rek na ngeen waxtaan sa jëmm ji, ndax fépp fu ñu toog di waxtaan sa jëmm ji ma tim leen fa man Yàlla ak waameew xéewal di leen ko sotti li fi bàyyi nu ma bàyyi. Te itam diirub ñu ca nekk bokkul ci seen dund, day dundal seen fan. Kon loolu mënu ci fàggul sëriñ bi ñu dimbali ba saxal na ci moo nu saxal ci xéewal rek, saxal na ci yokk ak gudd fan bu amul fu mu yem. Ma bëgg waxtaan nag tey ci ñaari baat, ñaari baat yoo xam ni danañu dimbaliwaat ci ñu gën a xam li nu Sëriñ Saliou defal, muy kii mënu booleel jëmmam ji di Sëriñ Béthio, muy baatu defal ak defar. Waaw, Defal ak defar. Defal nit ak defar nit day ñaari bokkul. Defar ak defal day ñaari cëri Yàlla yoo xam ni tey ci laa bëgg a def sama waxtaan, ngir day jot ci kenn ku ne ci nun muy gën a amaat ak teewlu bu yees ci diggam ak sëriñ bi. Te teewlu googu li koy may ab taalibe bi dëgg mooy muy gën a fàttaliku ak gën a xamaat fi ko sëriñ bi féete ak li mu ko defal. Loolu nag faaw day fekk nga xam luy defal ak luy defar. Boo noppee doo nga xam leen la defal ak leen la defar. Ñaar yooyu da lay jural nga daal di xam ki la defal defar la li dox sa digg ak moom. Defal ak defar nag day ñaari cëri Yàlla, du cëri mbindeef. Yàllaa ko jagoo. Xam nga Sëriñ Tuubaa day koo xam ni alal Yàlla lay jëfandikoo. Moom looloo tax mu wéet tey ëllëg. Loolu nag yomb naa dégg. Ñaari dégg rek ci am. Dégg bu njëkk gi am nañu ko àttan, diisul ci ñëpp. Waaye am nañu ko àttanul, bu boobaa it am na bu mu leen ko wayefal. Dégg bu njëkk gi mooy lan? Ñi nga xam ne moom àttan nañu sëriñ bi Yàlla. Xam nga Yàlla moom sañ naa jëfandikoo alalam. Ndax ku ne la nga moom sañ nga ko jëfandikoo, am déet? Kon bu dee foofu moom ñi ko àttan, boo leen waxee ne Sëriñ Tuubaa alal Yàlla lay jëfandikoo te nu xam ni mooy kooka kookaay moom du problème. Waaye loolu nag du ñëpp ko xam. Ki nga xam ne xamut loolu danga naan ko Sëriñ Tuubaa dëkkandoob Yàlla. Ndax lastu asukku abadan fii kaw nii jaaral ba lii xajaban lil kaw nii jaawaranil muxtadirul maliku bi maa ulinat li bihi muluk. Yàllaa ma def ab dëkkandoom, moom moo dëkkaale ak man. Man rek nag maa mosa wax ni dëkk na ak Yàlla, te sama dëkkandoo moom day sax faaw, moo tax kiimaan laay doon ci àddina faaw. Ki nga xam ne nag baatu dëkkandoo kooku boo ko jëlee rek fi mu toll nii, nit ba lay héberger woon ci këram nangoo dëkk ak yow, nangu gi nangoo dëkk ak yow moo lay may faaw nga jëfandikoo alalam. Ah, doo léeg-léeg nga naan ci kaasam bi. Lu tax? Parce que moo dëkk ak yow. Faaw nga toog ci fauteuil am, faaw nga seetaan ci teleem, léeg-léeg nga taal ventilo. Lu tax? Parce que dafa dëkk ak yow. Kon koo dëkkal sañ a jëfandikoo alalam. Kon boo mënta xam ne mooy Yàlla it, comme nangu nga ni mooy dëkkandoo Yàlla, sañ naa jëfandikoo alal Yàlla. Am déggoo li ma wax? Loolu tax Sëriñ Tuubaa moom nu ne lay kare nit pour dimbali la ci boppam. Moo tax moom alal Yàlla lay jëfandikoo saa su ne. Loolu tax ñi xamut Yàlla dëgg, léeg-léeg nga tudd dara san xamoon ni Yàlla da caa wéet, nga ni Sëriñ Tuubaa ko def, ñu ne déggal mu ne li ngay daan fekk ñàkk dégg Yàlla la. Léegi nag defal nag ak defar, ñoom dañoo bokk ci ñaari jumtukaay Yàlla yi Sëriñ Tuubaa jëfandikoo. Benn ci nga xam ne moo ko moom di ko jëfandikoo, baa nga xam ne ki ko moom a dëkk ak moom mu sañ a jëfandikoo alalam. Yaa ngi dégg? Suñu borom nii dama leen njëkk a wax ni ma moomee defal ak ni ma moomee defar. Jagoo ko yeyoo. Defal nag ñaari wet la: defalub saahir ak defalub baatin. Defal itam ñaari wet la: defalub saahir ak defalub baatin. Defalub saahir mooy defal bu feeñ boo xam ne mënees na koo xool gis ko, mënees na koo làmb daj ko. Suñu borom nag nee na am ji mu ëpp doole mooy defalu baatin, mooy boobu biir boo xam ne bët du ko xool gis ko, loxo du ko làmb daj ko, waaye saa yoo jëflanteeg borom xam ne man ca moom, moom it dana yëg ni ñu ngi ci moom. Mooy lan? Defalub saahir nit ñi moom liñ gën a xam. Defalub saahir da nga xam ni sëriñ bi la defal xéewal yi nga yor, da nga xam ni sëriñ bi la defal taraange yi nga xam ne kenn tam da nga koy mën a limal sa bopp. Yooyu dinaa ci yegg, waaye mooy dama lay misaal mooy defalub saahir. Defalub baatin yi muy xéewali baatin yi nga xam ne bët du ko xool gis ko, lu mel ni xéewalu gëm Yàlla. Xam nga ci xéewali Yàlla yi la Sëriñ Tuubaa di mën a alhamdulillahi bi nihmatil iman, ñoo ngi sant Yàlla ci xéewalu ngëm, ndax fi ne loolu ci xéewalam yi la, yi muy xéewali ko ko soxla. Waaye ngëm xam nga mënoo ko xool ci nit gis ko, mënoo ko laam daj ko, kon defal bu nëbb la. Lu mel ni xéewalu cofeel, Yàlla koy defal nit ci xéewalam yi la. Wa afdalul xisaali hubbun fil jalil, Sëriñ Tuubaa wax, wa fi rasuli hibbihi nihmal xalil. Xéewal yi gën a mag da caa bokk, nee na moo may la nga sopp ko moom Yàlla.
Sopp yonentam bi, sopp sëriñ bi, yaa ngi dégg? Waaye loolu defaru biir la, yaa ngi dégg? Kon da ngay daal mën a xàmmee ni defaru biir ak defaru biti. Lu mel ni kóolute, nangul sëriñ bi, paix intérieure, tranquillité, yeneen yooyu mel ni yooyu defaru biir la, defaru biir. Defaru biti gi moom àdduna xamandoo na ko, mooy yi nga xam ni da ngay xool rek ne xéewali sëriñ baa ngi te ñëpp la dal. Waaw. Léegi nag loolu mooy defal. Defal nag suñu borom ci la njëkk a wax. Moo wax la aay yi nga xam ne alxuraan da koy indi pour wane ni jumtukaayam la. Bala ko Sëriñ Tuubaa bala ko utiliser pour mu wan la ni sëriñ bi defee mooy ni mu doonee alali yàlla, maanaam ndax damaa wax ni alali yàlla la. Suñu borom boo demee ci alxuraan lu bari la ko wax nag, waaye aay bu ca nekk lu may wax na ngeen xam ne defar moom kenn mënulu ko kenn ci nit ñi ku dul man yàlla ndax sama yëf. Wa qaala llaahu laa tattaxizu ilaahayni isnayni innamaa huwa ilaahun waahidun fa iyyaaya farhabuun. Wa lahu maa fi samaawaati wal ardi wa lahu diinu waasiban afa xayra llaahi tattaquun wa maa bikum min ni'matin fa min allaahi summa izaa massakum durru fa ilayhi taj'aruun summa izaa kashafa durra ankum wa izaa fariiqun minkum bi rabbihim yushrikuun. Man yàlla rek yàlla daal ne yàlla du doon ñaar, ndax lii ma yor te moomal ko sama bopp, man doo ko koy moom. Bu amee keneen ku ko man ni ma ko manee day doon man te man kenn lay doon, ilaahun waahidun. Te kon bu boobaa ilaahayni isnayni, bu fekkee day am keneen ku ko manee ni ma ko manee kon ñaar doon. Xam nga mi ngi tàmbalee cax li ma leen bëgg a wax ak seen bëj, yaa ngi comprendre? Yàllaa ngi wax naa yi sama bagage yii na ngeen xam ne ku ma ci wuutu ku ne man ko ni ma ko manee te wuuteeg man, kon day man li ma man doon li ma doon, kon day doon deux ilaahayni isnayni. Te nee na loolu daa jomb, innamaa huwa ilaahun waahid, te kenn rek lay doon ndax benn man-man la. Fa iyyaaya farhabuuni daal ne kooku moo tax yéen ñëpp wéer leen ko seen bopp. Kooku daal bu ngeen ko xamul, wa lahu maa fi samaawaati wal ardi, juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf moo ko sàkk, moom ko ak li ci diggante bi. Ku mënut loolu nee na moomut defal ak defal. Nga xam ni noonu la ko toppee daal di wa maa bikum min ni'matin, lu ngeen mën a jot ci ak defal, moo xam defalu biir la, moo xam defalu biti la, ci xeeti xéewali defal fa minallaahi, ci yàlla rek la bàyyi ko. Moo tax ku ci lor laal muy kum nam ko la lor, nee na bu ca génnee loxoom kenn mënu ko tee, waaye nee na kum musal nit kenn mënu laa lor. Moo tax ragal mët a def, bàyyee sa bopp sëriñ rek am te xam ni kenn du lore, kenn du jariñe te suubu moom rek la. Noonu la ko topp ci biir alxuraan. Ña xam ne bi mu ko waxee loolu mooy en gros, du ko di ko détaillé ko daal ni xeeti def ni biir yi bu ngeen ko doon jël benn par benn, daal di jël lu mel ni ngëm, daal ne dafa bokk ci xéewalam yi gëm yàlla. Xam nga gëm kenn defalu ko sa bopp, yàlla ko xéewal ko sa bopp. Lu mu wax yonente bi, walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu nnaasa hattaa yakunu mu'minin wa maa kaana li nafsin an tu'mina illa bi isnillah. Dane ko yow ak ñeneen jiitu woon ci ay yonent day jàngale yéen ñëpp ak saxaaba yi ngeen àndal ak moo gisaat yi ma leen may mooy miracle yi, su ngeen ko dajale woon ma téye sama loxo ngir ngeen gëmloo kenn nit kenn du gëm. Daal ne itam bu ma sooboon nag man yàlla kaw suuf ku fiy daagu gëm ma, waaye xéewal googu di gëm maa koy defal ku ma soob, maa koy defal ku ma soob. Kon defalu biir la, du ko defal lu dul ko neex. Afaman saraha llaahu sadrahu lil islaami fa huwa alaa nuurin min rabbihi fa waylun lil qaasiyati quluubuhum wa man lam yaj'alillaahu lahu nuuran, ku yàlla téyel leeru ngëmam famaa lahu min nuurin, kenn mënu la koo jox. Kon xam nga boppam dañ lay wéetal ci ni ma la wax ne alal yàlla ci defar boobu. Ni mu ko toppee noonu ci mbiri biir, defar biir ñi xam noonu la ko waxee ci cofeel gi léegi ne Sëñ Tuubaa waxee, noonu la ko waxee ci kóolute gi, noonu la ko waxee ci wërsëgal la ci pexe. Inna lazina amanu wa amilu saalihaati yahdihim rabbuhum bi imaanihim tajri min tahtihimul anhaaru fi jannaati na'iim. Nga xam ne loolu lépp alxuraan la. Kon loolu moom ci tënk, ndax du ma ko détaillé topp ko, ndax dama laa bëggoon a indi rek ñun doone alalu yàlla. Kon jox naa la defal ni mu doone alalu yàlla. Léegi ma ñëw ci defar ni mu doone alalu yàlla. Bala maa dem ci ni Sëñ Tuubaa utilisé ñaar yooyu Ak ni mu ci defee jamono ak nun nag lu ciy sunu cër. Loolu la logique bi. Defar it ni mu doone alal Yàlla, suñu borom rekk ko mën ci nit. Alxuraan li mu ci tudd sax bari na, waaye saa yi tudd day wax ni cey bu ma téye woon sama loxo yërmande ak sama loxo ndimbal, sama ngëneel ci yéen, bàyyi leen ngeen di débrouiller, cey leen cay fekk. Bi muy njëkk a wax ci suutu Baqara dañu falawlaa fadlullaahi alaykum wa rahmatuhu, su ma téye woon sama loxo ci yéen la kuntum minal xaasiriin. Kon yéen ñëpp ngeen perte, yéen ñëpp kenn du des. Dal ni loxo boobu di defar, loxo boobu loxo Yàlla la tudd, cey bu ko bankoon bàyyi leen ngeen di débrouiller ànd ak ñi defee ni man nan ko, la kuntum minal xaasiriin, yéen ànd ak ñoom perte. Kon ma ne leen yëfum na nga xam ne bi muy tollantewaat sax ci suuratu Nisaa yi dafa wax ni walaw laa fadlullaahi alaykum wa rahmatuhu lattabaxtumu shaytaana illaa qaliilan. Cey bu ma téye woon sama loxo ngëneel ak sama loxo yërmande bii nga xam ni lu wax lu jag moo ko defal, cey su ma ko téye woon ci yéen, kon de li ëpp ci yéen ñëpp saytaane ngeen di topp mu yóbbu leen këram nga tudd safaan ba. Daal ne ñu néewee rëcc de kon, ndax lu ko waxoon la uxwiyannahum ajma'iin, gaa yi tax nga génn ma fi, ñoom ñëpp laay bewloo, yeew leen ci genn buum yóbbu leen sawara si ma yóbbu. Suñu borom ne ko weddiwuma ko waaye illaa ibaadaka minhumul mukhlasiin. Xanaa xamoon ne dialogue Yàlla ak malaaka ya Sëriñ Tuubaa Yàlla junjoon na ko ci, waaye gaa yi gisuñ ko ci Alxuraan. Xam nga malaaka yi bi Yàlla ne damay def entre parenthèse la def, bi malaaka yi Yàlla ne leen damay def sama xalifa ci kaw suuf, inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, te aadama mi koy doon. Xam nga malaaka yi dañu opposé wu, opposant foofu la njëkk a génne. Dañ ne ko ataj'alu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Te ba tey jii koo xool koo jàpp ne ñi nga xam ne sax ñooy roy wàll googu ba tey jii ci logique boobu lan ne. Ndax dañ ne ko ndax dangaa nar a def ci kaw suuf xalifa koo xam ni day tuur deret di yàq suuf sax. Ñaar yeeg kuy xëccoo yu mel noonu da ngay sikkal ko fa yor, nga xam moom sikk soosu la joxañ. Boo noppee itam da ngay wane yow li tax nga jàpp ne yaa ko war a mën a yor. Moo tax ñoo ñaar yooyu la malaaka yi def. Biñ sikkalee ki nga xam ne moom la Yàlla nar a fal, dañoo gaaral seen bopp, ndax dañ ne ko wa nahnu nuqaddisu lak xaala inni a'lamu maa laa ta'lamuun. Te nun ñooy ñi lay sellal, nun yooyu duñ ko def. Xanaa kon loolu mooy fal nu. Xam nga discours bi loolu la, waaye xam nga Yàlla ba tey Alxuraan amul fu Yàlla ni leen li ngeen wax amul. Loolu laa bëgg a indi fi ne Yàlla weddi lut malaaka yi li ñu wax ni doomu aadama dana ko def, muy tur daret, muy yàq suuf si ak yu mel ni yooyu. Ba tey waxut ne duñ ko def. Te ñun ñëpp maase nañ mën a joxe bilan ci ni la malaaka yi waxoon am na. Xam nga Yàlla weddiwu ko. Moo tax Yàlla xam nga lu mu tontu, inni a'lamu maa laa ta'lamuun, d'accord naa ci li ngeen wax, waaye damaa xam lu ngeen xamul. Kon poids bi malaaka yi teg ci wane ni kii ëpp na muy doon loolu foofu, Yàlla da koo mëddee poids bu ko ëpp. Poids bu ko ëpp mooy lan? Damaa xam lu ngeen xamul, mooy denc naa koo xam ni bis bu ma ko feeñalee ba mu feeñal yi mu yor, yi gaa yi def yëpp ci yàqute, bu ko tegee ci balance leen nam lu baax wat leen ñëpp buubu dem àjjana. Loolu mooy inni a'lamu maa laa ta'lamuun. Du waxtaan wi sax tey, waaye dama laa bëgg wax ne Sëñ Tuubaa loolu wax, te Sëñ Tuubaa dem na ba bindu loolu kat, wane ni la taxoon Yàlla d'accord ci doomu aadama ñëw mën a def loolu te lim bëgg moom du yàqu, mooy luñ fi def ci yàqu, kooku bu dikkee baaxal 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 bu ëpp loolu. Bu ko defee day daal di mujj poids bi day sutante. Moo tax nga gis sax ci Sëñ Tuubaa bi mu dikkee bay waxee Yàlla lu mu ko doon wax, falaa tuwaaxishum bimaa laa yanqusuk wala hum habbil lasi laa yanfahuk ak yàllaahu yaa muqallibal xuluubi qallib quluubanaa anil xuyuubi. Dema dem ba naan Yàlla yow daal fa innahum wa in xasaka yaa ahad li xaflatin lam yusriku bika ahad. Nga xam ne noonu la jàppoog Yàlla, jàppoog Yàlla noonu ba Yàlla ne ko léegi nu may def, mu ne ko irham jamiihal wara. Waaye loolu meneen mbir la. Waaye li ma bëgg a wax mooy comme suñu borom dani loxob defaram su ko téye woon ci nun la tabaxtumu seytaane illa xalilan. Li ëpp ci nit ñi nee na dañuy alku ànd ak seytaan yi, ñu néew ci rëcc. Noonu la ko bamtoo lu bari ci Alxuraan. Am na faneen sax foo xam ne dani Walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu, daane wa anna Allaha raufun rahim. Daa jékki-jékki ne cëy suma téye woon sama loxo ngëneel ak sama loxo yërmande bi nga xam ne loo defaru ci moo ko defar, cëy su ma ko téye woon ci yéen. Daa ne loolu xam nga kuy wax dara jékki-jékki ne nga xam ne waxu dara. Xam nga googu mooy loo nar a wax xet noonu la Yàlla def. Daa jékki-jékki ne cëy su ma téye woon sama loxo ngëneel ak sama yërmande ci yéen. Daa ne waaye man Yàlla nag borom yërmande laa. Nga xam ni le résultat boobu war a jur sax tudd ko far, mooy ko nar a wax dara ne ci loolu ba daal di bàyyi. Nga def na sax noonu. Dem ba yàgg mu ne waat fa lawlaa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal axirati la massakum fii ma afadtum fiihi asaabun asiim. Man mi nga xam ne maa man defar ak defar, loxo bii defar, cëy su ma ko téye woon kon yéen ñëpp adduna ak alaxira ngeen mus mbugal te ko fàttu dem sawar. Dem ba yàgg mu ni maa ngi leen di yëgal ni wala wala fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma sakka minkum min ahadin abadan walakin Allaha yusakki man yasha. Bu du woon sama loxo nga nii rek sama yërmande bi defar lu baax, kon kenn ci yéen du defaru. Yàlla kat bàyyiwul kenn, kenn ci yéen. Ma sakka minkum min ahadin, ma sakka du sell du baax, minkum kenn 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 ci yéen nag. Ba pare abadan laa wax de. Daan ne walakin Allah yusakki man yasha, waaye man nag maay baaxal ko ma neex. Kon cëram la ba tey dugalu ci benn mbindeef. Daan ne wallaahu waasin halim. Kon bu ma boolee ñaari yooyu, xanaa kon comprendre nga ni Yàlla ni alalam la, kon defal alalu Yàlla la, defar alalu Yàlla la. Kon Yàlla confirmé na ko ci aay yooyu Alxuraan wax. Léegi nag bi mu ko moomee ba noppi nag, daal di ubbi nag terrain bu rëy bu tudd àddina. Waa nga xam ne mooy stade bi gën a rëy ci stade yi, ndax stade yi xew ci biir àddina, ci biir àddina la am, te àddina sépp Yàlla benn stade bu mag la ko jàppee. Yaa ngi dégg? Léegi nag wàcce fi ñi nga xam ne ñoo aajowoo defal ak defar, muy doomu aadama yi ñépp cëppeelu. Suñ borom nag daal di tàmbali nag, ndax ñoom dañoo soxla defal, soxla defar, ndax dañoo aajowoo Yàlla. Xam nga foo déggee baatub defar am na lu yàqu. Xam nga kenn du defar lu yàquwul. Fi mu ne ci biir nit dafa am benn yàqu-yàqu bu mag bu ca ne, boo xam ne Sëñ Tuubaa miy fekkee moom fekke na fa mu yàqoo, ndax dafay yàgg moom Sëñ Tuubaa danaan bis ñu waxtaane ni mu fi yàggee, nga xam ne ni mu doon waxee ashabul kahfi nam fekkee woon yëf yëpp, maam Ibrahima bi mu tabax Kaaba ga ne ko Yàlla boole woon ak moom, yooyu yëpp xam nga bind na ko moom, lu ne la bind moom, waaye ak yooyu yeneen la. Léegi bi mu nu indee ci àddina nag, li yàqu ba tax nit soxla ku ko defar, Sëñ Tuubaa nee na composant bi Yàlla composé nit ñetti élément la. Maa ngi lay bëgg wax li tax defaru mënta ñàkk ak li tax defalu mënta ñàkk. Defalu mooy nu defal la, defaru mooy ñu defar la. Li tax mënta ñàkk, lu aajo woo defar daa am yàqu-yàqu. Sëñ Tuubaa meemul kumpa, moo tax bu ko ñëpp doon déglu lépp baax. Nee na ni Yàlla composé nit muy esprit, âme, corps. Moom la arab wax nafsu, ruu, jism. Sëñ Tuubaa nee keroog bi Yàlla composé loolu, bi mu liggéeyee yooyu ba noppi, nga xam ne jism noppi na, muy corps bi, âme noppi na, muy nafsu bi, mu war a jël ruuxu boppam tàbbal ci moom Yàlla. Wa nafatu fii min ruuhi. Nee na ñoom ñett dañoo bokkul ab dund. Sëñ Tuubaa nee na, ndax Sëñ Tuubaa moom du wax gaa yi nee na nu moom da moom mee na ci kanamam la lépp xewe moom. Moo tax nun am Sëñ Tuubaa la nu sant de, noo daj waaj. Yaa ngi dégg? Léeg-léeg mu fàttali ko ay xew-xew yu garaaw, ma andi ci benn. Xaddin sarafat haaji, jàngin ko léegi ci muxaddimaat bi. Xaddin sarafat haaji ila fatixi ratqi wa inni lahu habdun wali jaada bil xitqi. Sëñ Tuubaa jékki-jékki di am benn événement bu ñu fàttaliku, daa jékki-jékki ne sama yitte yépp soppi naa ko, jëmee ko ci kan? Mu ni ilaa fatixi ratqi. Fatixi ratqi turu Yàlla la, waaye li tax moom turu woowu benn événement bu mu ca xewal la, benn yoon la ko xewal itam mu am dàkkantal boobu. Fatixi ratqi mooy kan? Mu ni ki tàqalee la tàqaloo woon. Yéen ñi jàng tubaab, am na ci jàngkat yi philosophie la, philosophie yi wala yéen xam ngeen ko, koo xam ni mi ngi expliqué phénomène mu Big Bang. Xam nga jàng ngeen ko. Moom sax ci ak njuumteem dañu fa la àdduna sosoo, daa juum.
Loolu la sin bi wax kat mooy faati xiraqi. Nee na loolu taqaloo woon taqalikoo nga xam ne kooka juum na ba defe ni igo moom daa juum ba defe ni ci la àdduna sosoo. Sëñ Tuubaa neen loolu njuumte la yum jubbanti. Sëriñ bi nee na loola ma ngi koy fàttaliku ndax daa am lu maaseel ci ak dundam, moo tax événement boobu mu dina ko fàttali. Mooy lan? Asamaan ak suuf benn bul la woon bu taqaloo. Alxuraan na ko wax: awalam yara lasina kafaru anna samaawaati wal arda kaanataa ratqan ratqan ratq faatiqi ratq ratqan fa fataqnaahuma. Yàllaa ko taqale, asamaan nekk kaw, suuf nekk suuf, moo andi addina. Xam nga li tax nga xam ne kooku juum na ci jàpp ne loolu mooy addina, mooy li explosé kay ay matières yu am la. Kon kay loolu du première, parce que la ko fa andi kay moo ko jiitu. Xam ndax lu amut du jekki-jekki di explosé. Xam nga balaa mbir a explosé dafa am. Kon la am kay moo explosé, waaye la am kon am na lu ko amal. Kon loolu njuumte la, ndax benn affaire nii rek du jékki-jékki explosé. Kon ay matières yu am la, lu am nag andi wu fa boppam. Kon la amal loola avant loola mooy première matière am. Waaw, Sëñ Tuubaa mi fàttaliku yooyu, ndax loolee dama faa fekk, nee na loola maa ngi ko fàttaliku. Ñu lu tax? Mu ne daa am lu maaseel ci sama dund. Loolu lan la? Mu ne wa inni lahu abdun wali Jaara bil hiqqi. Bi may jaamu Yàlla te aadama amagul, awa amul, mindee fi amul, bi ma Yàlla njëkk a goreel ne ma jaamu gi doy na, moo yemoog boobu dat. Nee na sama datu goreel ma ak may ma xitq ak itlaax moo yemoog bis bi Yàlla tàqale la tàqaloo woon. Xam nga ni sëñ bi yàgg na fi moom, yaa ngi dégg, waxu date licence am de. Sëñ Tuubaa date de naissance am waxu ko de, kañ la judd waxul loolu, dani yooyu moom fi la ma fekk. Yaa ngi dégg, bi may jaamu tey aadama yi xewul ba Yàlla na ma baax na nag jaamu gi, nga xam ne après bi ñu ko goreelee toog na ci njoowaan di joowu, nee na Yàlla di ko bégee di ko sànni kado yeneen 70,000 at te mi def xewul. Nga ki naan dama ko fekk taarix sangam fi la mu fekk, day wane ak magam. Ba tey waxul kañ la ñëw nag. Léegi nag yooyu ci événement yi mu fàttaliku la. Léegi nag mën a fàttalikoom googu, ndax bari lu mu fekkee daa tax mu fàttalinu li yàqu ci nit ba soxla defar. Nee na keroog bi Yàllay boole ruu ak nafsu ak gis mu fa la ma fekk, la yàqu man fekk naa ko. Ñu ne ko lu ca yàqu? Mu ne dañoo bokkul ab dund, ndax ruu ci xam-xamu Yàlla lay dund, leeru Yàlla. Am nag moom ci bànneexu àddina lay dund. Fi ne noo gën a topp sa bakkan, am di dund moom. Gis mu nag moom ci ceeb beeg diw geeg yooyu mayee nii kii ci lay kii ci lay defal. Yaa ngi dégg, nee na bokkunu. Léegi nag nee na bi leen Yàllay boole, bi nga xamee ni xam nga Yàlla amul temps ak espace ak yooyu, ndax yëpp yooyu fii la xew. Bi yëf yi dugg rek, mboolem li takk ci am yëpp xewandoo na fa. Fi ne bul defee ni bakkan yi takk ni ñëw fi ñu doog a takk de. Ñun ñi am temps ak espace la xew fii ci terrain bu mag bi, waaye xewoon na ci Yàlla. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne yooyu tënk ko moom it dafa raw temps. Te billaay loolu ak a neex a xam. Jàngeen téere bu neex Matlabul Fawzayni. Xam nga Sëñ Tuubaa ko bind. Xanaa xam nga Matlabul Fawzayni, Sëñ Tuubaa ci la wane ni moo raw temps ak espace. Jëfandikoo wu ca verbe futur ba verbe présent, verbe passé rek la jëfandikoo. Te verbe passé yi muy jëfandikoo danañ toog lu mat siècle at, maanaam 100 at siècle li mu wax doo ko dikk. Te moom pare woon na ci moom benn rek laa la ciy wax, ndax loolu du waxtaan wi tey. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan, dinaa ñëw ñu waxtaan ci ni Sëñ Tuubaa rawee temps ak espace ba ku nekk ci moom na nga ko bàyyee sa bopp. Loolu it dana doon tem. Waaye pour ma wax la ne la ni mu rawee temps, waxfir li man banaw binaa aha rafi waxfir li man amarahum bihi jami. Foofu Sëñ Tuubaa dani jumaa ji tabax nañ ko ba mu pare. Dafa njëkk wax sax banaa liyal baaxi binaa an baaxiya, jumaa ji tabax nan ko ba pare. Xam nga waxut danañ ko tabaxi, waxut ñi ngi koy tabax. Bu neen danañ ko tabaxi futur la, ñi ngi koy tabax présent la, waaye pare na banaa. Loolu fii lu madin la ci arab. Mi ngi nii yegg na, mi ngi ne nii, mi ngi nii taxaw, te sax dootul màbbu. Buñ walee buftu bi dañ koy sempi ndànk rek yóbbu àjjana. Xam nga loolu la wax. Te dem nañ ba 27 mu làqu si Mor Moussa doog koo fondement. Te ba mu koy bind ca Tuubaa ji njëkk ja, gaynde yaag bukki yee dàqante la naan jumaa ji pare na. Kon xam nga am temps espace amut ci moom. Comprendre nga li ma la bëgg a wax? Yooyu nag bari na ca. Léegi nag Sëñ Tuubaa nee na bii ruu di dugg ci yaram, xam-xam bi nga xam ne ci lay dunde muy Yàlla, nafsu daa baaxoo taq. Taqaay bi ci nafsu moo waral xam-xamu ruu daw génn. Mi ngi ci man moo xatul mubaaraka de. Sëñ Tuubaa nee na rajjahatil hikmatu ilayhim Léegi nag looloo waral nag ruu ga feebar, ndax dundatul. Ku lekkatul naanatoo léegi nga feebar. Ba pare moom yi mu war a dund yëpp nafsu bi da koo boole ci, ndax feeg setul muy am bi am feeg setul leeru jaamu Yàlla du yegg ci ruu, parce que dafa mel ni lantinoor la, moom moo war a jox ruu dund gi, moo koy servir. Te lantinoor ba bu fattee day téye diw. Xam nga diw goo ci jàllale mu war a dem ci biteel ba, fattug lantinoor day tax biteel ba du jot ca diw ga. Léegi nag am nag bu amee problème daa fatt. Léegi nag leer gi war a dem ci ruu du ci jot. Ku dundatul nag feebar, bu yàggee sax mën naa am nga faatu. Ay ruu darul dee ndax day cosaanul Yàlla, waaye léegi bari na ci ñoo xam ne yooyu nanu fi mu ne, waaw, dëkkatul dara. Yaa ngi dégg tawat jooge ne Sëñ Tuubaa nee na moo tax nit gën a gudd, moo tax li tax nit aajo wa defar ba Sëñ Tuubaa wàcc ci àddina di defar ak a defal, mooy defaru ak defar, mooy nit gën a gul. Am na sax lu téere yi ma gis ci rajo yeeg ñu koy wax, Yàlla waxu ko, nit a gën ci li ma sàkk, loolu Yàlla waxu ko fenn, gaa yee koy wax rek, man nii maa la ko wax. Amul ci Alxuraan fu Yàlla ni nit a gën ci li ma sàkk, loolu amul. Preuve déedéet amu ci. Xam nga lu Yàllay wax? Nit a mën a gën ci li ma sàkk, te nim ci mën a gëne ni la ci mën a yéese. Nit ci position la ne, mën a gën ak mën a yées. Dani ni ma ko terale nag, wala xad karamnaa bani aadama, li muy firi mooy nit dong laa terale noonu, mooy may ko possibilité mu mën a gën ba gën ku dul Yàlla, waaye noonu la mën a yéese ba yées bàyyi ma. Alxuraan lu wax laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin, waaye yemu ca lu ci andi summa radadnaahu asfala saafiliin. Su fekkoon nit gën na, nit a gën ci lu mu sàkk, nan la Yàllay xoole ay nit ñu yor bopp yor tànk, mën leen in humu illaa kal an'aam, yéen ak bàyyi ma yeeyam ba yàgg mu ne bal humu adallu, yéen sa bàyyi ma yeneen yéen a yées bàyyi ma yi, bàyyi ma yeneen gën. Te ñooñu ay nit lañu, Yàlla dana wax du weddi boppam. Bu nit gënoon ñooñu nun yéese mënta ne. Kon contradiction lay def. Moo tax it nan xoolaat wax yi, dani nit a mën a gën su defaroo, ndax yàqu-yàqu boobu Sëñ Tuubaa fekk na ko, waaye su defaruwul moo mën a yées. Kon possibilité la. Moo tax defaru mënta ñàkk, defar mënta ñàkk. Léegi nag kon xam nga kon diggante defar ak defal, ak xam nga li yàqu ba tax defar mënta ñàkk. Bari na nit koo xam ne jëfi bàyyi mi rek lay def, te nit la, kon defaru amul. Léegi nag terrain bu mag bii nag Yàlla andi nu fi ñun ñëpp aajowoo defar ak defar. Mu fi yabal nag ñoo xam ni da leen a investir ci jox leen dara ci jumtukaayu defalam ak dara ci jumtukaayu defaram, ne leen yéen de, yéen du yéenay defar de, maa leen investir ngeen di def ci sama ndigal. Lu ngeen tëlee nag laaj ma ma mottali. Mi nga mel ne ki yor atelier yor ay employé, yaa leen investir. Yaa ngi dégg? Doo dégg damay jàng métier, sa patron yor yëf yi. Noonu nag mooy yónnante yi. Moo tax billaay seen da ci amul morom. Dama lay wax rek, gis nga li gën a jafe ci àddina mooy ñaar yooyu, defal ak defar. Bàyyi ngeen ñi ci Yàlla investir ak nuy ponkal, waaye kii buñ la waxee résultat yi am ak temps bi def ci loolu. Xam nga ku Yàlla njëkk a investir ci loolu? Seydina Noohin. Xam nga Noohin njëkk te doonub yonent de, Aadama njëkk doon yonent. Waaye kon xam nga sa xel dana ne ma Aadama nag, Aadama la fi yabal pour mu génne ñi soxla defal ak defal, ndax booba nit amagul. Aadama fi ñëw ak Awa ngir war a jur nit ñi. Comme nit ñi amagul defar du mën a am bi. Aadama bu ne ko demal defal yi, bu ñëwee ñi muy defal mbaa demal defari ñan lay defar? Ah, am déet. Arloo sa bi sax faaw moom rajo bi yàqu ba noppi di am déet.
Dëgg dëgg.
Dépendance kay boo ko déggee faaw am lu paan, lu paan bu fa néewul nooy dépanner. Moo tax Aadama ak Awa dañoo ñëw ñoom pour régler ñi génne ñi paan. Booba paan nanu ci Yàlla ba noppi ba mu def ñu ci ndigal Aadama, waaye juddooguñu woon. Xam nga Yàlla am nee naa amul temps ak espace ak yooyu. Moo tax bi ñu génne àddina lu mu ko wax? Ihbitu, génn leen, minhaa jamii'an, yéen ñëpp. Te kat moo ne deux rek lan, Aadama la ak Awa. Au lieu que génnal yow Aadama wala Awa wala couple bi, mënoon na ne ihbita, ndax loolu mooy tasniya lisim ci grammaire. Ihbita, génn leen yéen ñaar parce que couple ngeen. Waaye ihbitu, génn leen yéen ñëpp tout. Ana ña fa des? Minhaa jamii'an, bawuma fi kenn. Ndeke ñun ñëpp ñu ngi woon ci Aadama. Waaw, potentiel la booba, ñun ay potentialité la nekk ci biir maam Aadama, waaye amagul ay forme. Moo tax bi ñu koy dàq dañ noo dàqaale. Léegi nag Yàlla acca dem leen ca terrain ba yullil gaa yi, ma yebal ñu tàmbalee defar. Waaw, loolu tax ki njëkk a investir mooy Noohin.
Moom nag moo waajal terrain bi. Yaa ngi dégg? Gis nga Noohin moom temps bi ko Yàlla may ci defar ak defal, xam nga ñaata temps la? 1000 at yu manqué 50, 950 temps. Kooku xam nga may nañ ko temps nag, loolu ñu naan ila temps moom kooku ila temps ah. Yaa ngi dégg? Waaye jëriñ xam nga ñaata la defar? 80 personnes. 80. Te mooy maximum téere yi am na ñu ni matu ko de, am na ñu ni 40, ñii ne 50, ñii ne 60. Maximum laa la wax, ñi ëpp lu ñu wax nga xam ne amul werante 80 personnes. 60 yi ay góor lan, 20 yi day jigéen. Xam nga bi mu xamee ni fi compliqué na, defal ak defar daal yombul. Te Yàlla ci participé kat, xam nu mu mujjee dellu ci Yàlla ne ko dossier bi moom andi. Ah, loola ci indi ci dossier bi ni ma gisee mbir mi, ñii moom defal leen ak defar leen yombul. Xam nga lu ma ci xalaata, ñi ma jot a defar gis naa ni ñii ba leen fi bàyyee nu yàq leen, kon saro lay mujj doon. Kon am naa ci 80, rayal ñi ci des na ñëpp de. Rabbi laa tasar xalal lardi minal kaafiriina dayyaaran. Dama lay wax ni Sëñ Tuubaa wute ñëpp, ku ko ragal nag du ko waxtaane. Sëñ Tuubaa du yii yëpp. Innaka in tasarhum yudillu ibaadaka wala yalidoo illa faajiran kafaaran. Loolu alxuraan la. Na gaa yi dee, bu fi kenn des. Yàlla ne ko ah waaw waaw, comme man duma joxe bopp rek ci làmmiñ, Yàlla du defee noonu. Moo tax gaa yi fu sëñ bi joxañ nañ fa xool. Gis nga Yàlla jéem koo topp di ko màggal, yaa ngi koy amee ci jaar fam joxañ. Moo tax bul jéem a teg sa bopp sam xel wala sa xam-xam. Am na lu daloon Iblis, léeg-léeg am ñum dal ci nun te duñ ko yëg. Iblis bi mu ñàkkee su jootal maam Adama, bul defee ni ñàkk gaa su jootal lépp rëyam gën ak weddem ga rek de. Sëñ Tuubaa mi xàmmee sew-sew yi nee na bokk na ca la ko rey. Daa am loo xam ne Yàlla dong la ko yàllalee, day màggal Yàlla ndax fooraayu Yàlla la yëg ni daal lii ku dul Yàlla dama ko defal, ndax Yàlla rek a yeyoo sujjóot gi. Nee na loola mu Yàlla le ku dul Yàlla, Yàlla joxañ ko nag ci Aadama ne ko defal ko Aadama mii, mu xeeb ci Aadama parce que booba Yàlla la jàpp ne am na ñu naan lii man sëriñ bi rek laa koy defal. Waaw, man nag am na loo xam ne sëriñ bi rek, ah man sëriñ bi rek laay toppi nii. Ah man nag am na loo xam ne ku dul sëriñ bi ma ko defal. Da ngay xëy amum nag sëriñ bi day xëy ne la defal ko soxna si nga ba c'est problème. Moo tax am murit du tànn de, na bàyyee ak tànnam sëriñ bi. Kenn du topp Sëriñ Tuubaa ni mu la neex, toppe ko ni mu ko neexee. Looloo tax Iblis lam doon Yàlla la Yàlla loolu la muy rëy rëy rëy, bis booba Yàlla soxlaatu ko, ndax fam ko fa bëggee defewu ko fa. Moo tax faxruj minhaa, acca génn, loolu la ko wax. Te vraiment nag comme yéene màggal Yàlla rek laa moon, ba tax mu jàpp ne li Yàllaa ko yooyu, waaye Aadama tuuti na fi, mënoon nañ ko bal. Waaye Yàlla xamal na ko ni li nga jàpp ak li nga xam amul solo, li ma bëgg rek am solo. Loolu nag am njàng mu rëy la, moo xam na ko ku ne jàpp. Loolu entre parenthèses, waaye dama ni Seydina Nuuhin na Yàlla reyal ñëpp. Loolu tax ma dugg foofu. Lu tax mooy Yàlla du joxe bopp dana ci làmmiñ de ak bëri yërmande, waaye bi ñu ko Nuuhin ne reyal gaa yi da cee ànd. Xam nga lu tax? Fu mu joxañ rek fa lay wane bëggam coobareem. Comme Nuuhin la joxañ boobu rek defar ak defar ci jafe gi. Kon Nuuhin quatre personnes la am. Xam nga ku ci man, ndax du ma ñëw fi naan la Moussa moom la ko dal sax ma la ko waxoon. Moom bi ko Yàlla investir ci sànc bu rëy boobu, ci terrain bu mag bii di àddina, bi mu jotee defar ko su néew ñam defar, Yàlla da koo joxub rendez-vous ne ko kaay lu gisante. Rendez-vous bi nag 1 mois 10 jours la, mais 40 jours. Alxuraan wax na ko: wa waa'adnaa Muusaa salaasiina laylatan wa atmamnaahaa bi xarsin fa tamma miiqaatu rabbihi arbahiina laylatan. Arbahiina laylatan mooy 40 jours. Wa qaala Muusaa li axiihi Haaruuna uxlufnii fi qawmi wa aslih wala tattabi' sabiila mufsidiin wa lammaa jaa Muusaa li miiqaatinaa wa kallamahu rabbuhu. No Alxuraan mujj wax: wa maa ahjalaka an qawmika yaa Muusaa? Qaala hum ulaa'i alaa asari wa ajiltu ilayka rabbi litardaa. Qaala fa innaa qad fatannaa qawmaka min ba'dika wa adallahum as-saamiriyu. Mu dem ca rendez-vous ba, avant rendez-vous bay jeex, Saamiriyu ma bàyyee woon Moussa, Haaruna la bàyyee mbooloo ma. Saamiriyu nag seytaane jaar ci moom, mu daal di defar aw yëkk, roof ko suuf sa Jibril daan laal, ndax ak ruu lum laal day dund. Nag wa tàmbalee bon, mu ne leen gis ngeen Moussa mais Yàlla mi ko woolu woon dañoo jeyaloo.
Gaa yi far ñëpp daal di jaamu nag wa. Lam jotoon a defar ko ñëw ci atelier bi daa yàquwaat. Waaw, gaa yi fi yàqu. Gis nga defar leen jafe, yaa ngi dégg. Nga xam ni ba mu dikkee loolu histoire bu rëy la. Coow la te Alxuraan la ko nettali. Nga xam ne nag mujj ñu néew la mujj am ndax xaaj bi ñëpp ñëpp dañoo mujj far yàqu far. Kon ndekete li defar di jafe-jafe mën ngaa defar ba nag mu yàquwaat. Waaw, ndax yëfi Yàlla. Xam nga ku man ci atelier bi Rasulullah ci defar ak defal. Dégg nga Sëñ Tuubaa lim ko wax, tagg ko ci moom. Boo gisee muy wax jabru kasiiri siitu xaqiiri baaxi wiqaay, loolu lay wax. Kon mu faqiiri jabru kasiiri, kon mu faqiiri yaay koom-koomu ñi ñàkk, waaye jabru kasiiri yaay defar katub li yàqu. Siitu xaqiiri baaxi wiqaay, ndax mun jin li saalik man jan li naasik jaali xawaalik xan si tiqaay. Xanaa nga xam ne yooyu mu ko taggee yooyu lay wax. Yaa ngi dégg? Moom xam nga ñaata la def moom mi ci mag 124 000. Abalaay mooy ponkal la de. Yëg nga ni yonente bi 100 000 saxaaba ak 24 000 la fi bàyyi. Waaw, ah baax na di. Yaa ngi dégg? Moom la def. Defar ak defal dafa jafe. Waaye bi mu gisee ne yëfi taux bi ni muy doxee daa yeex, te adversaire bi ndax nee naa la am match la bu rëy. Adversaire bi mooy seytaane ki gaayam. Moo tax Yàlla na xisbu seytaan ak xisbullahi. Alxuraan dafay wax inna lisina yuxaadduuna Allaha wa rasulahu ulaika fil asalliina kataballahu la axlibanna ana wa rusuliya inna la qawiyyun xasiis laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwadduuna man haada Allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwanahum aw xasiratuhum ulaika kataba fi qulubihim al imana wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yudxiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu xaalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu. Ñooña ñana ulaika hisbullahi ala inna hisballahi humul muflihun. Ni ki ñam waxee ñële tuddule ba yàgg ñu ne ko ñooñu ñana ma ne ulaika hisbu saytaan ala inna hisba saytaan humul xaasirun. Chaque jour nag na nga xam ni li defarkat bi am la ca mooy lépp seytaane ko moom. Xanaa kon mooy gañe match yi. Xanaa kon mooy seytaane yi match yi bari ñii 4-1 la leen dóor, ñii 2-1, waaye gars yi gañe nii bari wut de. Yonent bi rek ko ci gañe 3-2 la. Waaw. Xam nga ne kat Seydina Noohin kooku 4-4-0 la. Nit ñu doon ay milliards nga am 4 personnes. Bu Iblis jëlee ña ca des, loolu du boori 4-1 yooyu lay doon. Yaa ngi dégg? Moussa mi jotoon a dugal nag ñu far annulé bit ba. Xam nga ñooñu ah dañ ërsoo lañ ko tiire. Xam nga yooyu de rek. Waaye yonent bi nag moom sallallahu alayhi wa sallam daa gañe masam. Moo tax Sëñ Tuubaa moom xare yi yonent bi xare sax xare buñ perte du ko tudd. Kookoo xam Rasulullah ay tegginam. War ma yi war ci yonent bi Sëñ Tuubaa xam. Booy jàng téere taarix yi ñun ñuy jàng siira ak yooyu da ngay dégg ne Yàlla Uhud lañ damm bañ ba. Waaw, gars yi dañoo daw. Yaa ngi dégg? Waaw, dañuy nettali tànkat moo ni la ñuy wax dëgg la de, waaye amuñu teggin seen digg ak yonent bi. Waaye Sëñ Tuubaa buy nettali bay nettali waale xare buñ gañee yonent bi du ko tudd, danaan niilu wanaalu waxtal xanaa yi am na ca nu am ca mu mel ni match niil nekk defet la. Waaw, moom la yonent bi am rek lay tudd, waaye du tudd luñ ko am. Waaw, moo tax seen becco mi xamuk taalibe ne bu naqaree neel Yàlla, bu neexee nga ni sëriñ bi. Yaa ngi dégg? Yooyu la sew sew yooyu day am. Waaye ñëw naa sëñ bi sama doom ji kat da nga koo far yóbbu, sant naa la day am di mi ngi lay sant bu baax ndax moom sax da nga ko far delloo. Déedéet, bu juddoo ngay sant ne sëñ bi defal nga ma xéewal ndax may nga ma doom, bu faatoo nee ko Yàlla daa dogal mu faatu. Yooyu dafa mat a xàmmee di. Ah, yooyu la. Yaa ngi dégg? Léegi nag yonent bi nag daal di xam ne taux bi ni mu doxee bu continuer nii, bu ñu demee ba résultat yi génn seytaan yi gañ. Mu ne Yàlla dama ni ah waaye pexe nag def ci pexe. Loolu nag moo indi wa laqad arsalna rusulan min qablika fa jaa'uhum bil bayyinaati fantaqamna mina llazina ajramu wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin. Yàlla ne ko yónni woon naa ñu la jiitu yow yonent bi ci biir defal ak defar ku ne def nga aslëf, jàmbar ngeen yaa ci man. Waaye nag jot na nag léegi ma wàccal sama bopp, man mi moom defal ak defar, defal sama bopp la bëgg ci terrain. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa bi mu wàccee ci àddina wax waxam ju rëy ja ne man mii lan doon wax amarani rabbi bi an usarriha Bi annani himman wa maftahun wa malasun fa man araada al xayra fi kiltay daari falyalus bii. Ak wax ji mu wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haatil huruf. Lu mu ci wax nusiha lahu manafihal biladi wal ibaadi wallahu ala ma naqul wakil. Moo tax Sëriñ Tuubaa man ci defal nit ak defal ko. Li mu defal ci ay nit te di da bu lay defar am na ko koy wax ci nun jëwriñ Idriss Samb naan da lay defal da la defal te du ko yëgal, wax na dëgg de. Xam nga defarkat yi àdduna yi fan yi defar moom dana ko yëg ci mat bu dee ministre la tell tell ja moom dana ko yëg. Maçon yi fi ne mii xam nañ lañ leen di def. Yaa ngi dégg? Moo docteur yi sax di ñoom jëwriñ Limaamu ñii buñ la dee faj da nga yëg safaayu alcool di yëg safaayu pikiir ko ñoom seenu defal da nga koy yëg. Waaye manuk sëriñ bi mooy bu lay defal ak a defar doo yëg ni mi ngi lay defal. Kooko wax na dëgg naan da lay defal da la defal te du la ko yëgal, moo wax dëgg moom noonu la koy def. Da ngay jékki-jékki rek dama ni Sëñ Tuubaa ak a mën a defal, ak a mën a defal. Na wax na Cheikh Issa ni ko ci wàllu defal, fekk Cheikh Issa booba da koy sant ba ne ko Mbàkke diggante asamaan ak suuf su ma ko moomee ba mu fees dell ak wurus kon ma jébbal ko loo ciy jublu. Mu ne ko xanaa jéem a dab sa àq. Mu ne ko mënu leen ko. Issa mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu ngeen jël ba bëggoon ma koo sante maa leen ko jox, maa ko moom. Mu ne ko noonu def, mu ne ko xam ne naar bee fi indi xorom. Yaa ngi dégg? Daan ne foofu la ko leerale ni ko xanaa xamoo ni pël ba ca gànnaar, naar ba ca gànnaar yor aw yatam di dàq gileemam. Daan koy misaal ne ko ak pël ba ca Jolof yore nagam. Daan ne ko ak tubaab ba ca bitim réew nekk ci bureau, ñoom ñooñu ñëpp jàmm jan am maana. Waaw, la ko waxee loolu mooy fu jàmm am rek ak ku ko mën a am maa ko fa def. Kon xam ko mën a defal moom ndax moo def fépp. Moo tax baatub ay yaa toj toj nga fii nañ ko bàyyi, kenn tojul fenn, Sëñ Tuubaa toj fépp. Loolu ndax day bari baat yu yàq te yooyu ëpp naa def. Murit lu ne da koy jëme ci muritam. Yaa ngi dégg? Kon kooku xam nga moo mën ci defal ak defal te ni mu defaree mag ñi Sëñ Tuubaa dara daan defal ba takkale la ak sa borom. Yaa ngi dégg? Nga xam yow defaru gi nga yëg da lay defal ngëm, defal la cofeel, defal la sopp ko, lu ne ma def ko ci yow, jubale la ak sa borom ba noppi defal la xéewal yi. Ndax Cheikh Ibra Fall bi mu jébbaloo dem ba yàgg xéewal yëpp wër ko, ndax ku ne xam ne Cheikh Ibra moom barke bi fu ne la woon. Sëñ Basiiru ko laaj mi ngi ci beneen Baayil Xaadim, moo yow la nga waxoon Sëñ Tuubaa da nga caa génnam lam la waxoon la génn. Mu ne ko loolu la mu keroog bi ngay jébbalu yaa ne ko yàlla dong lan séq, damaa bëgg a yegg. Mun la yore lu ma la ci àdduna mbaarum ngeer, nga ne ko soxlu ma fi fepp kawar, te man damaa gis xéewal yaa ngi ne gàññi, lu ko waral? Mu ne ko dañu ma ca la ma waxoon, dañu ca la ma waxoon, waaye bi ma sukkee jébbalu faxasitu óom ya barke boobu moo ma wër nii. Xam nga loolu la wax. Kon xam nga ne Sëñ Tuubaa defal ak defar moom loolu jërul yàgg, lu ne la ci def. Waaye fi may tëjee mooy baa yëg nga ni ku musa defal baa nga musa defar li Sëriñ Saaliwu feeñal ci jamonoom jii ci Sëñ Béthio gàccal na ko. Man dama lay wax de, te li ma lay wax laa la koy leeral la, ndax foofu laay mooy conclusion waxtaan bi. Mooy gis nga Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, teyam ju ne day gàccal démbam. Boo gisee mu ni Sëñ Béthio sa mbir daa lëkkaloo mbirum Sëriñ Tuubaa, fii ak mbirum Sëriñ Tuubaa ngi dem sa mbir di dem. Kon doxuk mbirum Sëñ Béthio itam firiwul lu doxuk mbirum Sëñ Tuubaa. Loolu taxit faaw mbirum Sëñ Béthio di dem di yees. Xam nga lu tax? Bu amul day mel ni mbirum Sëñ Tuubaa demul. Te Sëñ Saaliw nee na comme demuk mbirum Sëñ Tuubaa da lëkkaloo demuk mbiram, faaw kon mbiram di feeñal luy wane ni mbirum Sëñ Tuubaa ngi dem. Faaw it demuk mbirum Sëñ Tuubaa di feeñee ci biir demuk mbirum Sëñ Béthio. Loolu Sëñ Saaliw ko def, moo tax faaw na ko ciy gis itam. Moo tax gis nga Sëñ Tuubaa mi man ci defal ak defar ni mu defee ci Sëñ Saaliwu Sëñ Béthio ji du moroomum loola. Xam nga lu tax? Benn ci ñim defaloon, ñim defaroon ak fam defare woon. Fii Sëriñ Saaliwu defare ak fi mu defee daa ëpp loolu. Gis nga defar ak defal contexte jamono da ciy suyee ak nit ki. Gis nga jamonoy Sëñ Tuubaa ak yàqute àggutoon fii. Ndax damay wax lu ñëpp xam la. Booba la baax gën a yomb, ndax fii ak yëf yi yàgg science àggu ca, xel àggu ca woon, musuñu koo xalaat sax far. Yaa ngi dégg? Te jooja jamono itam kon wax naa la ci wàllu contexte jamono ja benn. Kon jooja jamono defar ca ak defal ca moo gën a yomb. Mu neel benn.
Ñam defaroon defal leen ñoo gën a yomba defar ak defal ci ñun. Xam nga lu tax? Ñooña moom dañoo jël avance. Fi nekk ku ca nekk kenn ñëwul widd de, ñu néew bu ci amee. Waaw, ñii bi ni jébbalu si wàlliwu leen. Xam nga ne wàlliwu kat li ko def li ko tee defaru bëreetul. Ñii bi ni jébbalu si xutbu samaan lan, ñii xaafis lañ, ñii xaarif billaahi lan. Ndax Sëñ Aliou Seck bi mu jébbalu si wanaar la jógee Saalum. Bi mu dikkee jébbal moom Sëñ Tuubaa lu mu ko wax noo tudd? Mu ne ko Aliou Seck. Mu ne ko dese ngaa xam saw tur, wàlliwu sëkk nga tudd. Xam nga mooy wàlliwu mat sëkk nga. Wàlliwu bu mat sëkk naqari naa defar. Déedéet. Kooku loo ca doon xam ne day daal di baax. Sin mu jox paxa salma sixta la dikkee. Mooy laajal lu la neex. Mbind moom maa ci raw. Lu ni bind du ma ci moroomam kenn. Kon kooku xaalim la, xaafis la, xaarif la. Mu dikk jébbalu. Kooku xam nga la ca des bëreetul. Te bi ko Sëñ Tuubaa bindloo wàlli wi dana ko bindal sa bopp. Kon wàlli wi la. Seex Ibra Faal Sëñ Tuubaa nee na xutbu samaan la moom. Ndax bi muy ñëw mi ngi wax ak yàlla. Mos nay xibaar ak njébbalu muy wax ne yàlla mi ko mooma ne kon Bàmba la moom. Wax ak yàlla soriwul. Toppul tànk yàlla. Mën a topp tànk yàlla ñëpp ko def. Xent leeru yàlla nag. Nga xam ne xet gi dalay xeeñ loolu ñëpp def nañ. Comme gis nag daan lay peese xam ne yàlla moo la ëpp daraja fa yàlla nag. Ñun ñi kenn da cee mën a xool morom ba xam darajaam ci yàlla. Kon xam nga Seex Ibra yëpp boole bari na. Mu doog a dikk. Kon kooku xam nga ni loo ca def mu baax. Kon contexte bi mooy jamono ja ak gaaña. Serigne Saliou nag Sëñ Béthio ni mu defee laa lay wax ci defal ak defal. Te faaw nu gën a am prise de conscience ci loolu ci suñ digg ak moom. Fi mu nu defaree defale nu fi. Moo joxe résultat wane ni kenn ku mës a defal ak defare mosu koo génn kat, ndax kenn kee boo xamee mbirum spiritualité. Waaye nag ci manifestation gàccaal na daf mës a xew. Ndax ñi dama naan la gars yi dañ doon ñëw dooni wàlliwu, ñun ñi ci ëpp moom ay wayu leen. Ah déet, yaa koy xam kat, kenn du la ko wax de. Yaay xamal sa bopp ne yow moom waxuma la wàlliwu, yaay bu ndaxee ne wayu yi da ngay xam ne wayu nga, boo ko waxee boo ko waxul da nga koy xam. Ah déet, dama lay wax rek, yaa ngi dégg, doo ko agsi ci moom. Te itam jamono jii mu defee yii, jamono jii nag fi ak fi fi toll ci safaan mus ca àgg. Yaa ngi dégg ci wàllu science ak ku ne xam na yooyu daal, yaa ngi dégg. Waaye ci jooj jamono Sëñ Béthio fekk ñi ci ëpp ci école yi la leen fekk. Ñi ci demoon ci daara ji bëriwut de, te dem ci daara gi taxulaa mucc di, ndax yaa ngi ci biir jamono ji. Te booba daa fekk itam ki fi man ci defar ak defal muy Sëñ Tuubaa tënk na mbir mi ba ku laal ci tubaab doo ci bokk. Dama lay wax yim débloqué, yi fi daa bloqué woon. Fi ne moom débloqué la tàmbalee. Xam nga bala ñu laa defar dañ lay nangoo boole ci ñi nangoo faj. Ah yéen ku ngeen dugalu ci hôpital bi di ngeen ko faj. Faaw ngeen nangul ko mu doon seen malade ba noppi di. Jamono jóge ne Sëñ Tuubaa boolewuñu ci malade yi, parce que kuy laal dara ci tubaab bokkoo ci. Waaw, booy wax naan ay pare naa commencé na soxlawu ko. Kon xam nga yow hôpital bi rek nangugul laa boole ci malade yi. Xam nga yow sag wér du gaaw a yomb. Sëñ Béthio fi ne résultat yi mu njëkk a def te Sëñ Saliou woo de, Sëriñ Saliou woo mooy nangu gaa yi bokk ci malade yi ni hébergé ci biir hôpital. Bu njëkk ña jàngutoon ni tubaab, mu ne ko ah Mbàkke, mu ne ko ca la Sëñ Tuubaa daan def ay murid saara, ñi jàng tubaab ñëpp jaaxle nag. Am na isaan ci gaa ñi njëkk ñi daal dem nanu, mu ne ko waaye nag léegi ci ñi jàngi tubaab ci lay def ay murid saara. Kon mooy ñee l'hôpital bi daa jël ña ko des, xam nga tax feebar te xamal ko seen bopp jommi nanu. Mu ne ko waaye léegi buntu bu bees ubbiku na, te ci yow mii la ubbi ko kat. Yaa ngi dégg mu départ fi kenn ku ne gën a xam sa bopp. Mu xëy defal nu defaru biir ak goog biti. Waaye dama ni kenn ku ne ci nun sa xol bi bëgg Sëñ Saliou ngi ci. Ay waa ji ku xamoon bëgg Sëriñ Saliou, kun ko monte ci sa xol, boo xamoon lu mu doon ka ko def ci yow, sa yitte jëpp moom lay doon. Fexe ba nga bëgg Sëñ Tuubaa, fexe ba sa xol bi di yëg Sëriñ Saliou Sëriñ Tuubaa, buñ ko tuddee sa xol sedd. Tranquillité boobu, paix intérieur boobu, loolu nit mënu koo fay. Déedéet, mën mënta am. Yaa ngi dégg? Waaye gëm ko nag, dimbali gim dimbali ban gëm sëriñ bi. Ñaata ndaw lañ jamonoon teel ci jamono te waxi yàlla yi, comme fi ma toog nii di wax ay waxi yàlla yi buñ fi romba, mais ñii de ay dof lan fu, waaye ak jot la ñuy defe ni moom la ñu am.
Bul defee nii déedéet, dañ ngeen ko dimbalewul. Wax ni ngeen toogee nii di diglu wax yàlla ak yooyu, da ngaa defee ni ñëpp ko man. Déedéet, ci xeetu ndimbal yi la jege la te doo ko xam, mu defal la ko. Fexe ba def nga yittewoo ak taalibe. Dama ni defal yi xam nga li ci gën a rëy, nangu laa def taalibeem. Da ngaa defee ni bëgg a doon taalibeem Sëñ Béthio tax na nga doon, bañ koo doon teewu koo doon. Sëñ Saliou ko wax dani du seenu jublu, du ak jubloom, lépp sama jubloo. Xanaa defal foofu la yam. Loo xam ne moom rek kiy jublu ko koy def, loo def ban jublu la, loo ko defal ba mu jublu la. Kon loxob yërmandee ma dal ki sa kaw mu jublu la, boole la ak moom. Moo tax sama ndimbal la, sama noflaay la la wax. Dana ko dimbalee, noppale na ko. Koo xam ne dañuy jàpp ko dëgg dëgg, jàpp ci man, képp ku ko def dana ma noppal tey ji ak ëllëg lu jëm, te dana def lu ma neex. Loolu bu fekkoon débrouillé ci tax a bokk yëfi buuj, ndax jàpp ci Sëñ Tuubaa dong la nit ñi bëgg, rawatina ca dëgg-dëgg ja. Noppal Sëñ Tuubaa tey ëllëg dong la nit ñi bëgg. Koo fi gis ci murid yi xam nga lu ñu xëccoo, lu neex Sëñ Tuubaa. Moo fa ko Sëñ Tuubaa joxoon te mu wóor la ni Sëñ Tuubaa lu mu wax dëgg la. Nga defee ne loola bu fekkutoon ne dañuy sélectionné ña ciy dugg fii du rembe. Ah kay, waaye dañ la koy defal. Mu defar nu, def nuy jullit, def nuy murit, def nuy cantaakoon. Xoolal ñi ci ñun ñi, képp ku dëggal sa ànd ak moom yu bari seexlu nga ko. Lu la ko tax a seexlu jëmmam ji. Ñun ñi ñëpp ni mu nu meloon, fi mu nu jaarale, fa mu nu jële, fi mu nu indi. Ta foofu la ñu war a njëkkee defarug biir gi. Xam nga lépp la ñu war a sant sëriñ bi, xéewal yi. Xam nga buñ dee sol jasneer yi mooma, buñ dëkkee ci kër yi rafet yi mooma, sutura si mooma, mucc gi te ak mucc ak a jafe.
La ilaha illallah.
Ñu baree bari fi ne daneen sant sax wax ci yére yeeg, wax ci dàll yi, wax ci oto yi, wax ci kër, fàtte sax nañ mucc gi. Te bu ak mucc amutoon doo ko tal. Te sëriñ bi da ciy boole naan mucc ci saahir ak ci baati.
Ah waay.
Saa su ne nga dégg ko ci làmminam bi. Yaa ngi dégg loolu mu defal la ko, dund gi, wér gi. Ndax fi mu ne nim nu defee ay murit, ay cantaakoon. Xam nga léeg-léeg sax nga sant ni sama oto bi daa war nga sant ci ndax moo la ko defal. Waaye ku gëmut yàlla, benn otoom mën naa jënd oto ab dëkk, oto yi dëkk yépp. Mën ngaa sant ak kër am ku gëmul yàlla am ci ay junni. Mën ngaa sant ab oto ku gëmul yàlla am ci ay junni. Mën ngaa sant ay yére ku jënd ku gëmul yàlla mën caa junni jënd ay junni walis. Yaa ngi dégg, te du gëm sa yàlla, kon danaan mais kii li wax nangam. Waaye ni nu sëriñ bi defare, saa yoo ko waxee wax nga jëfi sëriñ bi, kenn du ko tontu. Non, moom rek ko man. Loolu nag ci ngay tàmbalee mu yóbbaale li ci des. Léegi nag moom résultat la def. Gisoo résultat bi mooy lii rek. Te kat l'islam ji yëpp ak li nga fiy dégg ak yonent yi fi jaar ak jaamu yàlla ak yëpp, benn résultat boobu dong la soxla, mooy defar nit. Julleeg woor ak leneen a ci yem, lu ca nekk boo ko toppee ci alxuraan lu ne day lay wax li muy defar ci nit. Bu lépp jagoon lépp baax. Sëriñ Saliou bu defal na ko sëñ Béthio, bu ngeen jébbaloo am ngërëmul yàlla. Xanaa xamoo ne boo xasee boo am ngërëm moo lay yóbbu ci setal sa nas ba feebar ba ko doon wér, ruu mën a communiquer ak moom. Loolu nag dox bi ci jaadu woon ci diggante nafsul amaaratu bi sooyi, nafsul lawaamatu, nafsul mulhamatu, nafsul mutmainatu, nafsul raadi, doogu ñëw ci nafsul mardi, doo àgg ci kaamila. Nga xam yéen ñuy topp ci suñu émission yi ñu ngi ci yooyu. Fa mu waroon a jaar ba àgg si foofu, bu nu bàyyi woon ñu koy débrouiller kenn du ñëw, mu taxañal na ko jébbalu ki sëñ Béthio léegi, dem ca kaamila léegi, sa nafsu set wécc. Yaa ngi dégg, daal di tàmbalee communiquer ak sa ruu, nga yëg yàlla. Bu nu waxee sëriñ bi sa xol sedd. Bari na koo xam ne fi ne boo tuddee sëriñ bi du ko yëg. Kooka xam nga lu ko waral, parce que lii yëg yàlla ci nit ruuxam la, te ruu gi communiqué wul ak li koy jox information ci nit, muy nafsam, muy amam. Yaa ngi dégg, sëriñ bi defal na loolu ba tax nga mën fee toog doo yëg ni yàgg na, doo yëg ni métti na, doo yëg sa yittee nga amoon. Boo toogee moom lépp nga fàtte ko. Kon lu mu nu war a jural amaat prise de conscience suñ diggante ak moom. Gis nga suñ taalibe gii nanu ko mayoo fayoo faye ab ak taalibe dafa jafe te yombul. Sëriñ bi rek ko mën a defal nit. Bu nu sëriñ bi nee Sëriñ Tuubaa laa wax, mooy sëriñ bi kat moo gën fii ci àddina ak ëllëg gën a jëm, amul lu ko fi lu mel ni ak taalibe. Sëriñ Mortala Fall nee na moo ma ko wax de, mooy lay ca buntu néegam ma. Sëriñ Mortala Fall doomi Seex Ibra la, Sëriñ Tuubaa ko yar.
Nee na ma ne tëll mu yem ci man, ku toll fii la daa wax nag moom. Man la Mor Talla Fall, sa borom nee na nga wax lu bëgg nu defal la ko. Xam nga yooyu moom rek ko daa wax. Nee na ma luum mooy damaa tiit ba xawma lu may wax. Sëñ Tuubaa ne ma waxal ak taalibe, moom moo ko sàkkul moom. Ma ne ko Mbàkke ak taalibe, mu ne ma gisuma lu ko gën fii, gisuma lu ko gën ëllëg gën a jëm. Sëriñ Saaliwu tànnal nu boole nu ci taalibe yi. Kun musal ci ak taalibe war ngaa farlu farlu fonk ko, jéem cee def sa yitte donte sëriñ bi koy téye. Ab taalibe nag fi muy tàmbalee ci jéem a ñoŋal ak taalibe mooy teel a xam ni ab taalibe du àndeek sëriñ bi ni mu ko bëggee. Ab taalibe day àndeek sëriñ bi ni ko sëriñ bi bëggee. Waaye taalibe buy tànnal sa bopp aw yoon nekkul ci ab taalibe. Man ni ma ko comprendre laa koy defee, nii laa ko xamee. C'est que yëf yi dama ko xamul, loolu du ab taalibe. Ak taalibe sëriñ bee koy tànn. Bu nangu kenn fayal nu sun lii nu am muy ak taalibe. Moo gën tey ëllëg. Gis nga am xel du ak taalibe. Théoriciens yi ma gis ku leen topp dana nu yàqu yàqal la. Nit day déglu sëriñ bi ab taalibe. Li sëriñ bi bëgg ngay def. Waaye bari na ñoo xam ne fi ne te loolu dafa yàgg de. Ñoo xam ne lu ne dañ ci jéem a am gis-gis. C'est que ni ko sëriñ bi defee boo gisee tey ma fi ne bari na ñoo xam ne fi ne bu ñu ñibbee au lieu que nu consommer siyaar bi jariñoo ko. Fi ne seen problème xam ne ci lu muy nekk nekkul ci li fi xew, nekkul ci liñ fi wax, mais tey lu tax sëriñ bi génn, lu tax soxna si ne fi, mais loolu ci yooyu la ñuy ne. Loolu lépp day yàqu taalibe. Lu ci sa yoon ci loolu. Yow wóor na la ni mi ngi nii, wóor na la ni moo fi teg kii, lim lay def loo mooy nii ngay def ne ci rek. Sëriñ Sall dañ nan def sëriñ bi muy suñu yitte. Ñu bari dañ fee bàyyi def yitte sëriñ bi yitte wu nit ñi. Sawaay lim def lu tax mu def ko, ah kii kay li muy wax, ah daanaka nag yow li ko sa yoon nga xam ne yow yitte woo sax sëriñ bi, nit ñi nga yitte woo. Loolu lépp fi mu toll nii ci xeeti détails yi mën a xajamal sunu taalibe ci la bokk. Buñ ko nangu, ab taalibe daa war a way way goo xam ni espace bu muy yàq wërta am, lépp mu ci sëriñ bi la war a jëm. Bul détail, bul nangu ku koy def. Am na ñoo xam ne demunu dikkunu bëgguñ ko dem. Sëriñ Tuubaa neen am na ñuy gunge, am ñuy dëpp, am ñuy dem. Nanu fexee bokk ci ñuy dem. Sëriñ Tuubaa xam gum xam ni ak taalibe amut linkaar, amut gaaral, amul tànnal sa bopp, moo tax mu boole ko sart yi. Wa ma huwa salabul ixtiyaari li husni sannihi bila inkaari ak wa tarkul ixtiraadin. Murit boo xam ne da ngay jéem a diglu ñi nga xam ne deful sëriñ bi yitte, ay wax lan yor, doo yegg. Am murit da nga naan jàkk sëriñ bi, waaye lu ne nga bëgg ko di gën sa waay lim ma waxal, lim wax, nga xam ne léeg-léeg da ngay dox sa diggante sëriñ bi doxin boo xam ne fexeel ba dëggal ko rek, waaye kanaan la gëmoo ko, ah day wax rek nangam lu ci sa yoon. Ndeem yow sëriñ bee la ñor, dekki sàkku mbégum sëriñ bi ko cantam. Taalibe day way, waaye dee ngi tàmbalee ci ni jàkk sëriñ bu noppi di gestu ñi nga xam ne newul ci ak di la jéem a kobos. Loolu taalibe bu way du ko def. Sëriñ Saliou dani nan ne ko jàkk te waxeef. Sëriñ Abdou Lahad dani Sëriñ Béthio moo Sëriñ Béthio lu la may sa way gii. Xam nga ba wax na baatu way, ñun ñëpp soxla nañ moo luy way. Sëriñ Abdou Lahad firi ko, daa ne ko nga ne jàkk Sëriñ Saliou te waxeef, nekke loolooy way. Bi mu ne ko moo Sëriñ Béthio lu la may sa way gii, da ko firi, dane ko nga ni jàkk Sëriñ Saliou te waxeef. Mu ne ko Mbàkke moo ma dimbali. Nekk te way mooy lan? Ne jàkk sëriñ bi te waxeef. Xef mooy jéem a liggéey leneen lu sëriñ bi. Ku nekk sëriñ bi àndal ak moom ngeen nekk sëriñ bi, ku ci nekkul weesu ko te nekk sëriñ bi. Sëriñ bi du koy juum, du koy jaawale. Fu mu nu jaarale fi la. Waaye mënoo wër fépp naan mooy Yàlla ak mooy sëriñ bi matub sëriñ ba noppi bëgg a am looy wax sa xalaat ci sa waxi bopp la am. Amul ci waxi sëriñ bi, amul ci ak bëggam. Moo tax nii mënu defal te ñun ñëpp baat boobu ñoo ci yem. Ku ne boo jugoon wax ni la sëriñ Béthio defal, ñu ne doy na. Nan daal di fay rajo yi, fay lamp yi te ñibbi. Ki defal kii lii moo fi man. Ku ne boo jugoon wax lim na defare, ñu ne voilà, bu fi kenn waxaat, ki def lii moo fi man. Am déet? Kon problème bi du xam ni moo mën a defale, xam ni moo mën a defale ak am importance loolu, ndax da nga ci xamee ne mooy Serigne Touba. Ndax ku dul Yàlla mi Serigne Touba mënoo defal, mënoo defale. Te résultat bi mu ci def ci ay millions mës sa xew ci jenn jamono. Kon moo mës sa am. Loolu wane lu tànk kanami Serigne Touba yi. Waaye li ci ëpp solo mooy nu jariñoo ko. Te mooy nag xam ne nag lu fi waaye mën a am lu mu rëy rëy rëy, ki da ko defal nii de. Te yim yor ëpp foofu yi nu am. Bu nu yittewoo jaaro bi, soxna si damay dégg mu naan bu nu yittewoo jaaro bi bay fàtte ki defar jaaro bi. Te lu baree bari ci nu dana la léeg-léeg mu dal nu de. Nan def sëriñ bi muy suñu yitte, nan ko def muy suñu bëgg. Kon loolu sama bopp laa ci njëkk ci soññ ko.
Soñ ci mbokk taalibe yi. Léegi nag suñ fekkee ne dañoo waxtaane defal ak defar, te mu wóor ni moo na defal moo na defar, ah buñ daje wutoon ak moom kat duñ mën a am defal ak defar, am déet? Bu 17 avril amutoon, danañ daje ak moom. Moom kat mook sëriñ bi dañoo yàgg, ndax boobu àdduna xewul. Waaye comme lu ne day am sabab, luy sabab si 17 avril. Kon ku ne xanaa yëg nga ni ak cant day war na la ci ki la def ni nga mel, defare la ni nga mel, am déet? Cant googu nag fësal ko dëgg ci 17 avril lañ koy defee. Moo tax ku ci ku fonkut fonkel goo xam ni fonkel gu kenn mënta takk la, ba tey dese ngaa réaliser ni la sëriñ bi def ak lim la defaree, ba tey réaliser woo ko. Ni ñu xamee dëgg-dëgg ni nga réaliser ni mu la defalee ak ni mu la defaree dëgg-dëgg, yaa ngi ko koy wan nag ci 17 avril, ndax ak cantam la te bisul cofeel la, te moom rek nag la ñu bëgg. Moo tax Yàlla nu dimbali ci ñu gën koo sopp, dimbali ci ñu gën koo def yitte, te bañ a geesu dara nag, na moom rek ne suñu yitte. Yàlla nu ko dimbalee, Yàlla ñu dimbalee ak way, ndax way yombul. Na ko jàkk te xef, ndax yéetee xef bari na. Xef du jàkkaarloog sin bi na ko jàkk nii, déedéet, loolu bokkut ak xef de. Sëñ Tuubaa wax na ko: al muridu laa yadruhu at tabaahudu wa innama yadruhu iltifaat. Murid sorenteeg ab sëriñam du ko lor, gestu la ne lu ab sëriñam moo koy lor. Kon ci ngay xamee ni gestu du toog ne jàkk, du toog naan di xool sëriñ bi de, ndax ka sori sax nee na mën na ni jàkk. Jàkk mooy sam xel du génn sëriñ bi, ndax sa sam léeg-léeg nga gis koo xam ne jugu fi, xel mi jàkk na ba yàgg, xel mi xef na, yàgg na, parce que xel maa weddi jëfi sëriñ bi baa ay waxam. Booba daa xef cim xelam, te bët yi sax mën naa bañ a xef. Bari na koo xam ne xel ma xeful, xol baa xef. Waaw, dama lay wax de, xol ba nelaw na bu yàgg. Bari na koo xam ne kàllaamam weddiwu sëñ bi, ab xolam a ko weddi. Ba soo Sëñ Tuubaa ni la walaw bi baatinin wa tarku lihtidaadi mutlaqan walaw bi baatinin. Kon kay weddi biir daa am, bu ko linkaar ci saahir ak ci baatin. Bari na ko ko waxul ci kaw de, xol ba weddi na. Buñ la boolee jëwriñ ji ci misaal, nu boole la ak soxna ci, bari na koo xam ne kat am parage ni daa mënta ñàkk teew, waaye xol bi àndu ci. Comme nax boppam naxu kenn di. Moo tax yooyu yëpp lu mat a corriger la, te xam ni day xajama rek sunu taalibe. Yàlla na ko jàkk te waxeef ba li mu yéene ci sunu bopp defal ma ko, Yàlla na fi yàgg.
Yàlla ko jox. Xaaral, soxna si lañ koy jox. Gaa ñi bëggal yi nañ ko indi ci jox ko soxna si.